Tey par exemple, bu nekkee dañ laa tànnal soxna wala ñu tànnal la jëkkër, bu saytaane ñëwee doo ko mën a muñ.
Dëgg la.
Léegi bu ko defee sa yaay gis boppam, yow it sa nijaay gis boppam, mu nekk sëyu famille boo xamante ne ni après famille bi mën na tas, mën na ci indi jafe-jafe, xat-xat, mën na ci indi famille boo xamante ne ni dootuñu juboo ci ba abadan.
Waaw, ndax ñaari nit yu bëgg, ñaari nit yuy ànd kese.
Waa, ñaari nit ñi ànd parce que dañ leen a tànnal.
Ñu yàq famille.
Parce que non, parce que dañ leen a tànnal ay jëkkër, kii dañ koo tànnal jabar, kii ñu tànnal ko jëkkër, du yoon. Da ngay bàyyi ñaar ñi gisante, bëggante, dañuy ànd sëy te Yàlla rek tax, ndax boo ma bëggee ma bëgg la, dañuy ànd sëy te Yàlla rek tax, duñ ci dugal kenn.
Waaye ba ngay tànn jikko nga gis nag de. Da nga yebal ndax ay jikko.
Waa, mais Waa, ñoom loolu lañ doon def, di jël di yebal kër diw pour ñu dem xool ndax lan jikko. Am ñoo xamante ne nii seen turandoo bi ñu yar ci kër gi moom la ñuy forcer pour may ko seen doom, mais est-ce que seen doom bëgg na seen turandoo boobu? Sëy bëgg mooy tax boo demee nga muñ ba seey, muñ ba jeex tàkk, parce que loo xool di nga muñ, loo gis di nga muñ, ndax am na ci kilifa yoo xam ne am nañ fulla, am fulla goo xam ne buñ la xasee ba may la jabar, dañ la naan kaay nga toog,